Aca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme ni ngeen koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, ma déggati rek lu doy waar, ma indeeti ko pour ñu waxtaanee ko. Xale bu góor bi nag moom nee na bi muy gisanteeg soxnaam fii Sénégal la mu gisanteeg soxna si. En fait ñu xamante, di déggante, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, ñu dem ba mbëggeel dox seen diggante. Nee na bi mbëggeel doxee seen diggante, moom mu tourné présenté ko benn xaritam bu góor, ñoom ñett en fait la coow li. Bi mu ko présenté xaritam bu góor bi, ñoom xarit bu góor bi tamit approuvé, ne ko kii de moom mën na nekk soxna moom, macha Allah, affaire yooyu noonu. Nee na soxna si bokk fu baax Sénégal, fokk famille bu baax sax, macha Allah. Nee na mu dem takk ko. Nee na bi mu ko takkee, ne moom dafay indi soxnaam ci wetam, xaritam bi tamit mu ngi foofu extérieur. Mu ni moom day jël soxnaam indi ko ci wetam parce que bëggul soxnaam di ko sori. Muy lijjanti, di lijjanti, di lijjanti ba Yàlla yombal lépp, mu jël soxnaam indi ci wetam. Bi mu ko indee ci wetam, nee na ñuy dund le parfait amour, le parfait amour. Nee na mën na koo tuddee noonu parce que mook soxna si kenn mësu leen a àtte, mësuñu am xaar ma Yàlla. Nee na mësu koo boole famem, soxna si it mësu koo boole moom famille wam. Nee na soxna si di waslu àq ci sëyam, di def li ko war ci sëyam, di tourner di nemmeeku aussi famem. Nee na moom it muy waslu àq ci sëyam, di def li ko war, di tourner di nemmeeku famille xale bu jigéen ba. Nee na ñu ne ci jàmm, ne ci salaam. Nee na seul chic bi ci amoon mooy que ñoom ñaar amuñu doom. Nee na def nañ presque 5 ans de mariage, amuñu doom. Nee na bi nga demee nag ba 5 ans amuñu doom, ñu ne nag affaire yi commencé na di sérieux. Du coup nee na ñu commencé di ne dañ nañ faju. Ñu dem ñoom ñaar ñëpp hôpital. Bi ñu demee hôpital ca tubaab ya, ñoom ñu defal leen test approfondi, ku ci nekk ñu xool la, mais ku ci nekk ci ñoom gisuñu ci dara loo xamante ne si mu ngi ci yow lu la mën indil jafe-jafe pour yow nga bañ a am doom. Nee na gisuñu ko. Nee na du ci moom, du ci ku jigéen ki. Nee na mu ni soxna si lépp daal ay mbiru Yàlla la, bu jotee rek dinañu am doom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dafa jotagul rek parce que feebaroo feebaruma, nañuy ñaan suñu borom rek. Nee na ñuy ñaan, di ñaan, di ñaan. Soxna si nee na nag biñ demaatee hôpital, proposé woon nañ ko sax insémination artificielle, moom ku góor ki moo bañ. Maanaam ñu jël ci mànniw ku góor ki, ngeen baal ma, ñu inséminer ko ci biiru xale bu jigéen bi. Am na machine yu ñu koy defee ba dugal ko ci, bu ko defee mu ëmb. Loolu mën na nekk, technologie moo avancé. Mais ku góor ki en fait dafa bañ, ne ko ax nañu ñaan Yàlla rek, bu doon da nga feebar wala dama feebar sax ñu ne waa, mais kenn ci ñun feebarut, kon nañu ñaan Yàlla, Yàlla dinañu ko may. Nee na ñuy ñaan Yàlla, moom muy julli di ñaan, soxna si it mu ngi julli. Nee na ñu xëy xëy, soxna si commencé am ay symptômes de grossesse. Nee na affaire bi xawoon na ko bett, xaw koo choqué, mais mu jël soxna si yóbbu ko hôpital pour confirmer li muy wax, parce que fan yooyu yëpp nee na moom mu ngi gis bu ko dara xeeñee muy wàccu, commencé changer, di am ay envie yu bizarre ak yooyu noonu. Nee na mu jël soxna si yóbbu ko hôpital parce que bëggul woon teel a jubilé. Nee na mu dem, ñu ne ko effectivement soxna si dafa nekk en état de grossesse. Nee na mu kontaan, nee na mu ñëw sàbbal Yàlla, na mu kontaan ba bëgg a dee. Nee na sant, sant, santaat, santati. Nee na julli ba mel ne dafa ameel Yàlla bor, parce que loolu rek la ko suñu borom deseeloon. Nee na xale bi am doom. Bi mu amee doom, mu nekk jigéen, mu jël ko mu tuddee ko yaayam. Nee na mu jël ki nga xamante ne si mooy xale bi, bëgg ko. Xam nga xale bu jigéen dafay gën a tafoog papaam. Nee na xale bi tafoog moom, bëgg ko, moom it mu fonk ko, fonk ko, fonk ko, fonk ko. Il faut savoir que nag moom xale bu góor bi liggéeyam en fait dafa nekk liggéey boo xamante ne si lu ci ëpp dafay dem di voyager, ay voyage d'affaires, di ñëwaat, te buy dem xarit bu góor bi lay dénk këram. Nee na xarit bu góor bi à chaque fois bu ñëwee toog di waxtaan ak moom rek, day nekk nan ko: waaye yow, am na ci ay parents yu bari, est-ce que xam nga ne ñu ngi yar doom yoo xamante ne si juru leen, juruñu leen. Nee na xarit bu góor bi moom loolu lay nekk di ko wax ci ay noppam. Nee na à chaque fois mu di ko wax. Nee na bu ko xarit bi waxee loolu, première fois bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: yow da nga ci gis cas bu mel noonu? Xarit bi ne ko: déedéet, gisuma ko, mais dama xam ne rek bari na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Nee na ma noppi bàyyi mu sedd, mais def na til ci sama tête bi, maanaam xaw na am lu mu yëngal tuuti.
Mais dama ne c'est pas grave, parce que moom xam na jabaram xalaatul woon yooyu noonu sax ci àdduna. Mu ñu dem ba deuxième fois, nee na ñu dawal quelque temps, xarit bi waxaat ko même chose, ne ko: est-ce que xam nga ne am na ñu bari ñu ngi yar ay doom yoo xam ne juruñu leen? Nee na ma ne ko: waat danga cee xam kaa wala? Mu ni ko déedéet. Mu ne ko: kon lu tax nga koy wax? Mu ne ko non, waxtaan la rek, waxtaan mooy indi wax. Mu ne ko ah, kon baax na. Nee na nag troisième fois bi ñu toogee jotaay, xarit bi waxaat ko même chose nag, la ne ko nag là ça suffit, trop c'est trop. Parce que dañoo toogaat di waxtaan, xarit bi tourné waat ne ko: est-ce que xam nga ni am na ci ay góor yoo xam ne ñu ngi yar ay doom yu ñu sukkul jur? Mu ni ko nag, nee na mu jug nag sëfal xarit bi nag, ne ko damaa bëgg nag nga wax ma wax ji mu leer, parce que c'est la troisième fois may seetlu que ni yaa ngi may wax wax ji. Xarit bi ne ko nag man dama koy wax nii rek, musuma xam ne sa wax naa la ko, damaa jàpp ne musuma la ko wax, waxtaan moo indi waxtaan. Donc ñuy waxtaan waxtaanu àdduna ba ma dugal sujet bi, loolu kese la, xaw ma ko, xamoo ko, mais ñàkkul ni ci àdduna am na. Mu ne ko nag du dëgg, man dofuma, jinne jàpp ma. Nee na nag ci noonu mu commencé toog di science, di xalaat, xam ni que moom en fait doful. Mu toog di science, di xalaat, di xalaat, di xalaat. Nee na mujj gi nag wóolootul jabar ji, mu dem ba suspecté jabar ji ak ki nga xamante ne si mooy xaritam, parce que nee na dañoo xaw a proche de trop ci guwam daal. Mu ne bon, peut-être affaire de jalousie la rek, mais nag duma leen attaqué, duma leen wax dara te aw ma benn preuve. Nee na damay toog xaar. Nee na bu xëyee dem bureau, ne jabar ji 16 heures dinaa laa ñibbisi. Nee na midi ma ne jamet ci kër gi pour xool ndax dinaa leen bett. Nee na bettu leen. Nee na mu di ko def ab diir. Nee na day jékki-jékki ne jameet bërët ci kër gi. Nee na bettu leen. Mu xam ne que ñii en fait dem nañ ba nand que ni bu leen nee 16 heures laay ñëw, mën na changer heure, moo tax ñu nand ko changer méthode. Nee na loolu yëpp mu ngi koy xalaat de, naan ci sama xel mu bon ma xalaat loolu, naan ay man lii su amul dinaa rus de, lii ma leen di tuumaal ni doy na waa dem. Nee na mu xëy xëy, comme liggéeyam moom nécessité na ay voyage, mu xëy xëy ne jabar ji damay voyager. Jabar ji ne ko fan nga jëm? Mu wax ko ne ko damay dem voyage d'affaires, une semaine laa fay def, temps la, ah, dëkk bii la, pays bii la. Nee na mu gis ma jabar ji rangel ma sama valise, samay passeport, samay këyit, sama lépp li may soxla. Nee na jabaram rangel ko ko ci valise. Nee na mu tëj valise am génn, ne soxna si maa ngi dem, tàggu ko, tàggu doomam ak yooyu ba pare tourné ne xarit bi rek waaw, comme d'habitude rek, moom moo ko daan dénk kër gi bu fekkente ne dafay voyager. Nee na ma génn, sama xarit bi dawalal ma ba aéroport, wàññeeku, ma jëlaat oto ndànk ñëw. Bi mu jëlee oto ñëw, nekk ci hôtel bu xaw a jege seen kër noonu, mu dugg ca hôtel ba noonu, jàpp ñàmburam, toog fa. Nee na ma toog fa 2 fan, génnu ma, di leen surveiller nag. Nee na su ma xëyee damay jël oto ñëw ba ci buntu kër, ba jub sama buntu kër, ma taxaw di xool va et vient yi, di xool mouvement yi et tout. Nee na ba ma koy def di ko def ba ca ñetteelu fan wa, nee na ci la taxaw foofu noonu, gis xale bu góor bi ñëw, mel ni ku nekk këram, ñëw rek ubbi buntu bi dugg, tëj. Nee na bi mu gisee xale bu góor bi ubbi buntu bi dugg, moom tamit fi mu toog mu ni na leen may tuuti batma bala moo dugg. Nee na nag mu ngi naan ça passe ou ça casse, parce que tey jii su ma duggee bettu ma leen ci dara, fekkuma leen ci dara, dinaa xam ni que man mi maa juum, parce que li ma leen di tuumaal ni dafa rëy, mais boobaa man leen damaa fàtte dara rek. Nee na mu may batma tuuti ba xale bu góor bi dugg ba toog. Nee na mu jékki-jékki rek ne bër xër ñett bunt bi, ubbi bunt bi rek dugg. Nee na bi mu duggee mu ngi fekk xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi ci kaw lalam, ñu nekk di def lu leen neex. Nee na bi mu gisee loolu en fait mu nekk sous le choc, mu tiit ba toog ci suuf. Nee na la toog. Nee na rek xale bu góor bi tëb: diw, bàyyil ma expliquer la, mon ami. Mu ne ko yow kay duma sa xarit, su ma doon sa xarit doo ma def nii. Mu ne ko instant yi nii dama mer te bugguma la fi def loo xamante ne si kaso daf ma ciy fekk wala yow lu lay gaañ, dama bëgg nga jug nga génn. Ku góor ki la wax lool xarit bi. Nee na xarit bi bëgg expliquer, mu ne ko burux, demal sa yoon. Nee na xarit bi sol ay yéreem ci kanamam, génn dem. Nee na jabar jaa ngay lox fa mu toog, di commencé di kat-kat, di commencé di jooy. Mu ne ko lenn rek man laa lay laaj, ndax suñu doom ji ñu sukk jur, man maa ko jur wala moom moo ko jur? Ne ko man loolu rek laa soxla, parce que en fait xale bu góor bi mu ngi ko dëkkaloon ci ay noppam, naan ko di nit mu ngi fi di yar doom joo xamante ne si sukk ko jur, di ko yar, di ko jox amour, di ko jox nangam ak sàngam, te fekk na juru ko. Nee na le fait que waa ji doon ko wax loolu fu mu toll moo yee lii nii yépp en fait.
Nee na affaire bi métti ko. Nee na ndaw si tontuwul, ndaw si toog di ko jooy, toog di jooy, toog di jooy, toog di jooy, toog di jooy ba sonn. Jékki-jékki rek ñëw sukk ci ay tànkam: "Ay diw, baal ma àq, diw baal ma, diw baal ma." Mu ni ko: "Dama ni ndax kii maa ko jur wala juruma ko? Parce que boo ma waxul dëgg it, de toute façon dinaa defi test paternité, xool ndax man maa jur xale bi wala juruma ko." Nee na nag moom li ko gën a métti ci àdduna mooy xale bi moom rek la xam ci àdduna. Xale bi daf koo takk-takk. Nee na xale bi ni mu mel ak moom melu ko sax ak yaay, parce que ku ne xam nga ni que doom bu jigéen papaam lay féetewoo. Nee na xale bi ni mu mel ak moom melu ko sax ak yaay ji. Nee na loolu métti ko. Nee na ndaw si ba tey nangu koo wax ne ko diw yaa ko jur wala diw juru ko. Moom nag jamono ji nee na mu ngi seeg ndaw si ba tey, mais moom daal moom en fait mënatu dara ci ndaw si, mënatu koo xool xool sax xool bu yegg en fait. Nee na dafa ber néegam, ber léppam, te bu toogee ci kër ga ba tey en fait xale bi moo fa moo tax mu toog. Te it aussi tamit ñemewul dem defi test de paternité parce que lan? Parce que bëggul gis ci loo xamante ne si ni tey jii nii day am déception daal. Parce que imagine xale di juddu, nga di ko yar, di ko yar, di ko yar ba mu am benn certain âge bi, nga découvrir que ni juróo ko. Loolu neexul ci xol mbokk internet yi. Moom fi mu toll nii nag xamul nan la war a def. Nee na moom xamul lu mu war a def. Lu ngeen ci xalaat, bind leen ko ci commentaire yi. Man nag jàpp naa ni que góor ci àdduna mënul baal loolu jigéen. Trahison boobu, jigéen en fait capacité bi mu am mën a baal góor bu infidèle, góor bu ko trompé, jigéen capacité boobu mu am góor amu ko. Kii jabaram ji gëwuma ci àdduna dina toog ba ni baal naa ko ba tiimaat ko te di ko seexlu. Man gëwuma loolu en fait. Xale bi nag sa doom la, parce que ci islam nee nañu bu xale bu judd ci buum, même bu fekkee yaaja daa mooy, sa doom la. Kon moom xale bi doomam la. Man su ma sañoon na nga récupérer xale bi, parce que ñoom ñaar ñee baaxuñu, mën nañ ko influencer. Nga récupérer ko, nga toog nga yar sa doom. Boo amee soxna su baax nga teg ko sa wet. Yaa ji nag xam naa du nangu lool, waaye bul ci bañ ba cour de la haie, bul ci bañ ba yow mii nga menacé ko, nga ne ko bis boo xëccoog man xale bi mën naa yàq sa àddina wala je sais pas, mën naa laa boole yooyu. Ah mais liñ la def moo gën a sadik, n'est-ce pas? En tout cas bu ngeen ci amee lu nga xamante ne si am ngeen ko ci rek ci xalaat lu ko mën a mottali ci loo xamante ne si dina ko mën a def ba génn ci situation yi mu ne ak lu mën a apaiser, wàññi li nga xamante ne si mooy xadaru xolam, lu gën la ngeen conseiller ko. En tout cas man de jàpp naa ni bis boo nekkee soxna si foofu mën nga xëy jéppi ko jéppi bi extrême, nga xoj ko fa bam sedd maara day taali, wala nga dóor ko fa dara mu yem ci sa ay loxo. En fi mu toll nii amour boo amoon ci moom en lay doon, mbëggeel goo amoon ci moom ab seexlu lay doon. Bàyyi ko mu dem ca ba muy teel, bala nga ko faa def dara di indil sa bopp problème, xale bi di gën a tumranke. Xale bi nag sa doom la, nim la bëggee nga bëggee ko noonu, sab doom la, parce que ci sa buumu sëy yow la juddoo, te islam nee na xale bu juddu ci buumu sëy sa doom la. Jox nga ko sa sant ba pare, xale bi yow mii la xam comme papa, ba mu juddoo ba tey yow la xam, yaa koy toppatoo, yaa koy defal lu ne. Nee nga ni nga mel ak xale bi sax yaayam melu koog moom masamala kële nga xam ne mooy papaam. Man nag waajee jàpp naa ni que moom moo def lépp, parce que moom moo toog di amaana yow ci àdduna yow mënoon ngaa toog sa giru dund doo mës a soupçonné sa jabar ak waa ji, parce que ñoom ñaar ñëpp ils sont parfaits te dañ doon def jeu d'acteur bu parfait. Mais moom le fait que mu toog fu mu toll nan la, waaye est-ce que xam nga nit a ngi yar doom ju mu jurul? Nee na di la ko wax ba trois reprises, heure bu ngeen waxtaanee waxtaan bu séeréer mun la waaye yow diw ba nga ne ko nam mun la est-ce que xam nga nit a ngi yar doom joo xamante ne si sukk ko jur? Loolu mu xaw a yee li nga xamante ne si mooy lii nalaw wala li doon nalaw ci li nga xamante ne si mooy sa xel. Et c'est très normal, et c'est très normal. Man waa ji jàpp naa ni que dafa amoon lu muy reproché boppam boo tax mënul woon a empêché wu fu mu toll di la wax li nga xamante ne si mooy xeetu wax yooyu noonu, ba yow mi tey jii lii nalaw ci yow muy xel meeg xalaat bi nga doon xalaat wala commencé dina soupçonné di ko xalaat. Mais amaana ndaw si famille bu baax bi nga ko fekk takk ko tey ji mënoon ngaa bañ a xam loolu sa giirug dund. Mënoon ngaa dund ba ngeen amaat beneen doom fekk na yow kële moo ko jur encore ngeen nekk ci. Nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si moom la ñuy def. Gis nga ay affaire de xaritu jëkkër, ah sama xaritu lii la na fi nekk bu fi sama jëkkër nekkul, loolu moo amul, loolu moo wartaam. Sama xaritu jëkkër bu fi sama jëkkër nekkul defoo fi dara. Bu sama jëkkër toogee nga ñëw seet ko, ok, y a pas de souci, mën nañu waxtaan, mën nañu kaf, mën naa la teral, mën nañu reetaan, mais su sama jëkkër demee demal. Seytaane bari na doole, nit ñi doy nañu waar, te nit ñi aussi tamit seexlootuñu dara. Jabaru xarit ak jëkkëru xarit lañ si yemale, seexluwuñu ko. Kon bàyyi leen su ngeen di dem naan sama frère wala sama xarit dénk naa ko sama soxna. Déedéet, boo ko mënta dénk jigéen nawleem, bu ko dénk keneen, wóorut.
Dénk jigéen sax jamono ji wóor, parce que jamono daal léegi ma sama la nga ni da ngay dénk góor sa kër. Boo fa demee mu toog ne moom mooy borom kër ga, xëy toog tegale ay tànkam, loo doon def mu def ko. Yaa ko dénk, yaa ko fa yebal. Seytaane bari doole, mu joteeg sa soxna wala nangam ak sàngam, on sait jamais. Nañu def très attention ci li nga xamante ne si ni ñu ngi koy def, maanaam bu ñuy voyager, nañu def très attention ci ni ñuy dénkee njaboot geek ni ñuy bàyyee njaboot gi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi. Karim Touré, ziar naa la bu wér a wér, macha Allah. Karim, ci loo ne waa yaa ngi ci jàmm. Seynabou Diawara, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Moom tamit wax na lu am solo, nee na nag ndaw si moo tooñ boppam, parce que nag nit da ngay régler dugg ci sëy, ñëw di telli telli, ñu bàyyi la nga dem di sëriñtu ba far nga rey sa jëkkër, xañ ko ay doomam, xañ ko ay jabaram. Loolu aussi ay dëgg yu wér la. Soxna Seynabou Diawara, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Fatou Say aussi tamit ziar naa ko bu wér a wér. Saliou Silla, maa ngi koy ziar moom it bu wér a wér, macha Allah. Pape Modou, ziar naa la bu wér a wér. Monique Cissé, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Nga wax it lu am solo, macha Allah. Mu ngi noonu, liggéey nit di ci am bàkkaar, gisuma lu ko fi jar ci àddina, rawatina nag affaire de wujje, na ma diw jox bopp wala ni ma diw topp, loolu gisuma ko sincèrement. Yal na Yàlla dolli sutura rek. Mu ngi noonu. Yéli Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Diallo tamit ziar naa ko bu wér a wér. Ibrahima Dia, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mu ngi noonu daal, yal na Yàlla dolli sutura daal, dolli xéewal. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Seen commentaire yi am na solo trop. Maa ngi leen di ziar, di ziar Debbo mu nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Ñu joxante dig daje bu suba incha Allah. Ma ziar it le DG Sey Latir. Ba suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. Ay ja, bonne suite de programme sur Thiès Info International.